Waa, déjà dama koy ñaawlu, di ko naqarlu, maman. Parce que jàpp naa ne lii, tout Sénégalais de bonne foi doo si ànd. Parce que aujourd'hui Zarko bu génnee di dem bëre ji, drapeau Sénégal lay sol. Te tey ku ne xam na ni diggante démb ak tey, le Sénégal a été caricaturé véritablement par le biais du comportement de Zarko. Loolu nag jàpp naa ne acte bu ñaaw la. Xam nga, souvent les Sénégalais, beaucoup de Sénégalais dañuy wax ni mbër yi ay dof lañ. Ñenn ñi nag ñoo tax ñuy caricaturer mbër yi noona.
De par leur comportement.
Oui, ñenn ñi rek mooy li ñuy wax naan saako boo gis dina am saako pombiteer boo gis, léeg-léeg nga gis ci pombiteer bu nëb boo xamante ni mun na yàqal lépp. Léeg-léeg da ngay jox raison ñenn ñi nga xamante ni dañuy am réaction boobu. Xam nga, sport déjà, bu ñu waxee sport rek, junior, discipline. Sport égale discipline. Sport, ku amul discipline mënuloo ko def. Te Zarko nag, en le connaissant aussi, il faut que ngeen xam ni tamit c'est un homme violent, hein. Zarko, il est violent, il est très violent. Boo gisee sax moom, xam nga am na ab député bu taxawoon Assemblée nationale, am lu mu wax ni moom teg na ci bëtam. Ci Zarko.
On s'en rappelle. Oui.
Ba tudd ci benn nit bu faatu. Ba tudd ci turu Zarko, loolu juróon na coow fii. Xam nga, Zarko buñ ko tuddee ci affaire nervi yi, bu ko ci nit ñi tuddee du hasard. Ba Zarko, est-ce que xam nga ni mbër yu bari sax duñ nag bëgguñu bëre ak moom? Parce que éducation bi war ci moom déjà, wax naa ni bëre égal discipline. Cheikh Omar rappelé na ay ténors yu fi jaar yoo xamante ni ci wàllum notoriété amul lu leen nit mën a jaay, mais tey ñoo gën a yaru ñëpp. Moo tax ma ni sport égal discipline. Xoolal Yékini, xoolal Tyson, mais xoolal Bombardier mi ak ñeneen ak ñeneen. Doo dégg mukk ñu ni la def nañ jëf ju ñaaw, wala wax nañ wax ju ñaaw, wax bu débordé sax duñ ko wax. Man jàpp naa ni boo demee ba yegg ci yenn dimension yi, da nga war a am une responsabilité. Te bu ñu bàyyi benn phrase, gis nga dafa am phrase boo xam, expression boo xamante ni ñun Sénégalais yi dafa nekk ci ñun ba pare, te àdduna bi yëpp foo dem expression boobu la ñuy gis ci ñun.
Oui.
Muy le Sénégal, mooy ñu la ñaan Sénégal pays de la teranga. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc teranga boobu, fépp fu ñu dem, fépp fu ñu taxaw, dafa war a nekk ci ñun. Dañ ko war a transformer en une réalité. Mais Zarko li mu wax, c'est tout à fait faux. Ñun ñëpp on a vu, gis nañ vidéo bi. Mais dafa jël paaka même ndax dafa dàq ji waa ji. Dafa dàq ji waa ji ba waa ji dugg ci kii bi noonu, mu xaw a taxaw menacé et cetera, tout ça. Yow déjà ni nga téye jaasi bi rek, loolu rek signe la, kii bi, paaka bi, loolu signe bu garaaw la. Parce que dama ne ku xamul wala ku miinul yenn comportement yooyu, da nga xam ni kii professionnel la si lii mu téye nii ak ni mu ko téye. Léegi nag imaginez même bu dul sax procureur bu ko woolu, mais lu ne mënoon na xew foofu. Foofu rek, foofu lu ne mënoon na fa xew. Mënoon nga xëy rek dëgg nit ñàkk na fa bakkanam. Donc Boucher la ñuy wax. Boucher moom dégg naa ko.
Boucher Ketchup.
Waaw, mu ni moom moo tax waa ji sax portewul plainte. Parce que am na benn vidéo bu ma seetaat moom ak waa ji ñu taxaw. Il paraît que moom joué na ci médiation bu am solo ba waa ji ni moom du porte plainte.
Waaw, l'adversaire nee na jéggal na ko.
Waaw, jéggal na ko. Loolu moom dégg naa moom Boucher ñu taxaw. Boucher di waaw. Waaw, xam nga, mais dafa rafetul, maman. Man pour man sénégalais dafa am nuñ ko bàkkee ba pare, te bàkk boobu nag fu ñu dem dañ ko war a yóbbaale. Mais xoolal des lutteurs comme Modou Lo, ay Balla Gaye yi, loolu leen mën a waxal itam, ce ne sont pas des gens yoo nga xam dañuy génn à l'extérieur di wane image bu ñaawul, bu ñaaw. Doo ko gis ñu koy def, parce que li ñu téye ak image drapeau bi ñuy sol bu ñuy génn, xam nañ ko. Kon nag jàpp naa ne nit ku ne aussi war ngay sóoraale. Zarko dootul nit ku ndaw, dootul xale bu tuuti boo xamante ni à chaque fois boo génnee def benn bêtise, nit ñi wax et cetera, tout ça. En tout cas, c'est un comportement ignoble, un comportement véritablement indigne de Sénégalais responsable. Kon nag man loolu moo ci suma appréciation. Ñu revenir nag à la raison. Maintenant nag, bu fekkee dañ ko convoqué, le procureur dina si jël ay matukaayam, jël ses responsabilités. Xam nga lii mooy waral des fois ñu xëy ni nañu defaraat, restructuré waat làmb ji. Am ñu mer, te genre yu mel nii rek ñoo koy wane.
Et pourtant defoon nañ ko fi yàggul dara.
Waaye ñu mel nii rek ñoo koy waral.
jël ci ay Mesures.
Lu mel nii rek ñoo koy waral. Yow loo xamante ni léegi jom nga ko def sa biirum réew, da ngay génn dem bitim réew di ko fa def. Mais dama ne kon ku sañ a def leneen bitim réew, sañ nga koo def sa biirum réew. Sañ nga def lu gën a garaaw loolu sa bitim réew, sa biir réew. Kon nag moo tax ma ni nañu ressaisir, xam ni Image u Sénégal aujourd'hui, image bu rafet la ci àdduna bi. Kon nag nañu def très attention.
Mais xoolal Reug Reug, il est champion du monde.
Champion du monde, mais doo ko dégg si lu bëri.
Mais kenn dégg ko si affaire yooyu, te pourtant bi mu ciy dem, c'est pas, et puis c'est pas la première fois sax mbaru Sénégal dem bitim réew.
Di bëri ji fële.
Tafa Gueye mi nekk def na lutte gréco-romaine.
En tout cas daal ñëpp ko ñaawlu quoi. Vraiment fait la boo xamante ni man, quelle que soit la situation, parce que adduna bi yoon daf fi am.
Surtout.
Ak waa ji lu mu la mën a wax, dama ne na génni ngànnaay jublu ko mu, surtout nga koy dàq muy daw. Dama ne la amul justifié lu mën a justifier loolu. Même dama ne sax waa Oui, dama ne même waa ji bu jëloon ngànnaay ne da lay rey, rey boobu mujjul antu, nga koy dàq ji muy daw, ba tey loolu vengeance lañ koy tuddee.
L'intention derrière.
Loolu dama ne amul dara lu ko mën a justifier en droit. Li mu def, c'est une erreur monumentale boo xamante ni véritablement ñun ñëpp ñu ngi koy ñaawlu.
En tout cas ñu xaar nos autorités sénégalaises, yan dogal moo ci nar a tukkee, s'il est convoqué ou pas, daañu ci xam dara peut-être au cours de l'émission. Suñ ci amee ay xibaar yu yees, dinañ leen ko daal di baax yi. Alors ñu jàll ci beneen ponk bi mu ñeel mbirum ki nga xamante ni moo di Salimata Diop, nekkoon fi ministre. Tey nag ñu ko doon déglu foofu ca commission d'instruction bu Haute Cour de la justice. Moom ma fàttali ni li ñu koy toppee bokk na ci ñu njortu ci moom détournement de deniers publics ci jamono yi nga xamante ni Covid 19 bi mu ngi fi woon, Cheikh Omar Talla. Alors tey ñu gis ni ginnaaw bi ñu ko dégloo, di ko toppee lu tolloog 52 millions ci suñu ay koppar, moom nag dafa mujj cautionné lu tolloog 57 millions ci suñu ay koppar, moom Ndeye Saly Diop Dieng, ngir échapper ci li nga xamante ni moo ko ca mënoon fekk, moo xam mandat de dépôt la ak loo xam ni mënoon na ko doon. Alors tey bu ñu taxawee ci li nga xamante ni def na ko, muy cautionnement bi mu def moom Ndeye Saly Diop Dieng, tolloog 57 millions ci suñu ay koppar, en tant que ancien ministre, même si mu cautionné, ça ne veut pas dire que moo def quand même. Mais lan lañ mën a jàngat ci loolu, 57 millions yi nga xamante ni teg na ko?
Donc première chose d'abord, moom elle était passible devant la Haute Cour de justice. Donc bien que coow li bëri woon na ci ñu indi fii ba am ñu wax ni Haute Cour de justice bi ni mu bindoo, parce que nekkul double juridiction. Je crois que Haute Cour de justice bi, loi bi ko fi tënk teg ko fi, c'était en 2002. Ismaïla Madior Fall dégg naa ko mu wax si, Aïssata Tall Sall dégg naa ko mu wax ko si, mais ñoom dañ ko mës a bàyyi noonu, mësuñu si xalaat def si réforme wala quoi que ce soit. D'autant plus que seen régime moo déterré woon la CREI qui ne respectait nullement les droits. Te coow li lu muy bëri bëri bëri, Haute Cour de justice, Macky Sall bi mu nekkee premier ministre si la ñu yóbboon Idrissa Seck, mais yóbbu la Haute Cour de justice taxul ñu téye la, parce que Haute Cour de justice ay magistrats ñoo fa nekk aussi. Ci ni mu bindoo, c'est hybride, parce que am na ay parlementaires, mais parlementaires yi ci nekk mënuñu def lu dul sur des faits. Donc ku ci xalaat une connotation politique, c'est parce que da ngaa njort ni am nga loo def wala loo deful, du dëgg. Beneen bi, moom Ndeye Saly Diop dafa nekkoon ministre dans le cadre de ses responsabilités, mu jóge fa nekk ab député. Moo taxoon ñu levé woon immunité parlementaire am.